Merci téléspectateur Tace Art TV, jërë ngeen jëf. Ñu ñëw ci émission bi nga xamante ni moom lañ doon waajal temps yi passé, mu nekk émission waxtaan ak ki nga xamante ne waa RN6. Su ngeen déggee RN6, xam ngeen ni dafa ñu benn concert bu am solo ak ST. Alors tey ñuy def le point li nga xamante ne mooy production bi, après ñu xool li nga xamante ne mooy li ñuy waajal ci ay bés yi di ñëw. Kon ma nekk ak staff bi, tout ça. Alors ma dend ak ki nga xamante ne moom mooy Zeg. Alors Zeg, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaamaaleykum Baba Tempo, salaamaaleykum Tace Art Casamance Sénégal. Maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di leen bëggee, di kontaan ci émission bi. Maa ngi tudd Zeg Pro One, nekk membre RN6 Events quoi.
Alors dañuy def tour bi, ah, xool gars yi kenn par kenn. Voilà, donc joxal kooku noonu. Alors kooku mooy.
Yaa, salaamaaleykum, salaamaaleykum Tace Art TV, maa ngi di siyaara Baba, maa ngi lay nuyu bu baax. Man maa ngi tudd Augustin Sagna, ñu gën ma xamee ci turu Ogo Fils, di membre fondateur de RN6 Events. Merci beaucoup.
Yeah, kooku mooy, waaw, l'international.
Waaw, Faramaren Jaabi.
Waaw.
Maa lay siyaar Baba. Yaa, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñu ñi fa ñëwoon, ñi fa teewoon événement bi yëpp. Waaw, kontaan naa si ñoom torop.
Mama Africa Woman Business, ñu ñooy waa Woman Business team ban team Maya.
Salaamaaleykum guys, ah, di nuyu TSR TV, di nuyu Kolda, di nuyu Sénégal, di ziar ñëpp cat ba cat, bàyyiwuma kenn, de passage Maya National.
Jaajëf. Yeah.
Grande. Ayca, ñu ngi nuyu képp ki nga xamante yaa ngi safoo di tiitaroo Tassar TV, di nuyu Kolda, di nuyu Sénégal, di nuyu la Casamance, di nuyu samay xarit, samay andi jàmm ñi ma bokkal RN6, c'est bling bling.
Yaa, mi ngi noonu. Ah, li ngeen gis noonu moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk événement bi nga xamante ni tëgg nañ ko ci li nga xamante ni mooy jamono bi passé ci stage ak ST. Alors li ma def mooy que ni dem ci, voilà, Auguste, dem ci Auguste. Alors un peu le concept bi nga xamante ne moom mooy RN6, c'est quoi RN6?
Bon, RN6, avant tout d'abord, ça signifie la route nationale numéro 6. Ku dëgg la route nationale numéro 6 mooy yoon bu jaar jóge Tamba ñëw ba Ziguinchor en passant à Kolda quoi, voilà. Donc pour ne pas dire la Casamance, concept boobu dañuy gis ñu bëri jàpp Casamance, Casamance, ñun ñu jël jàppee ko ni, xam nga, tuddee ko la route nationale numéro 6. Donc concept bi boo gisee ñu def ko, c'est juste que siège bi Kolda la nekk, mais pour ñu mën a xanal gars yi suñu liggéey weesu na Kolda quoi. Day nekk li nga xamante ne dina nekk ci région yi nga xamante ne ñooy englobé RN6 bi yëpp. Donc bu mu bett nit ñi ñu génn fii dem teg benn business ci yenn dëkk yi ñu nekk ci biir RN6 bi quoi. Voilà, loolu moo indi concept bi pour xamal ne rek suñu ambition dafa rëy quoi, tollul fii kese quoi, on vise très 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 loin.
Très très loin. Alors link bi, comment ça s'est passé ak li nga xam ne mooy connexion bi ak gars yi? Est-ce que, voilà, gars yi à peu près événement bi par rapport ak li nga xam ne moom mooy démarche bi, tout ça?
Waaw, bon, link bi, ça a été très très facile quoi, parce que boo xoolee tey jii nii, ñun ñëpp fii ñu nekk ci biir RN6 yàgg nañ job ci événementiel. Yàgg nañ ci nekk, xam nga, ku ci nekk da ngay béy sa waar, def sa benn business, feesal stade bi. Donc on s'est dit pourquoi pas ñun ñu unir, ñu nekk benn, te mbooloo mooy doole, te bon doole boobu tey jii wane na ko ci concert bi passé. Xam nga, tey ku ci nekk mun naa wax Zek am na mbooloo bu mu yor, man xam nga même chose, Maya, Jaabi, Tipa, xam nga, ñoom Ous ak gars yi fi nekkul yëpp. Donc loolu noonu suñ ko jëlee def ko benn rek, je pense que connexion bi day gaaw, parce que link bi li ko gën a may doole mooy concert bi ñun bu ñu koy teg, gars yi RN6 leen doon gis, mais gisuñu membre yi, parce que dañoo jëloon loolu jox ko, delloo ko Kolda yi, nee leen ku si nekk na nga ko def sa yëfu bopp. Ni ñu ko defee seen yëfu bopp nag moo taxit nag, xam nga, tey jii résultat bi mu extraordinaire quoi.
Alors Zek, ñu gis ne li nga xamante ne moo jëm ci communication bi, alors ñu gis que ni affiche yeeg tout ça, production li nga xamante ne moom mooy visuel bi, alors da ngeen ko joxe importance bi nga xamante ni ñëpp dañu dem ba nangu li nga xamante ne moom mooy concept bi nga xamante ne moom mooy artiste bi.
Si noonu la fa demee. En fait, li ma la waxee rek, ñun RN6 bu ñuy liggéey, waaw, daanaka dañuy liggéey en groupe, équipe la. Donc yaa ngi gis ñun, man damay defaree affiche, dugal ko ci groupe bi, xam nga, ci comité bi, gars yi xool, xam nga, apprécier, ñu xool heure, liste de diffusion bi, xam nga, tas ko Kolda jot ko quoi, yaa ma gën a xam.
Alors naka ngeen doon jobee affaire? Parce que on a vu ci benn temps Kolda bi jot affaire bi, répertoire bi, tout ça, voilà, équipe bi ñëpp, voilà, doon nekk en même temps di. Alors comment ça se faisait? En fait, ba affaire bi jaar yoon?
Malgré Suñu stratégie la, mun naa ko wax fii nii, waruma ko woon wax, mais fooguma wax ko. Bon, dañoo nekk ci groupe boo xamante ne membres yi yëpp ñu nekk RN6 fa lañ nekk. Créé nañ groupe WhatsApp boo xamante ne boobu Sédhiou am na groupe WhatsApp.
Ziguinchor am na groupe WhatsApp, Vélingara am na groupe WhatsApp, Tamba am na groupe WhatsApp, Kolda am na groupe WhatsApp. Donc du coup groupe WhatsApp boobu dañ ko créer lien boo xamante ne dañ koy partager. Bu ñu ko partager, yow duñ la forcer, yow Baba Tempo, nga dugg ci groupe bi, mais yaay gis ni ah, lii RN6 la, ban région, Kolda, Sédhiou, kii nga xool nga dugg. Donc da lay permettre que ni information bi day jàll facilement quoi ci groupe WhatsApp yooyu noonu. Donc amoon nañ plus de 10 groupes WhatsApp boo xamante ne yëpp SI la. Donc loolu rek moyen de communication bu garaaw la, yaa ngi gis. Donc dañuy waxtaanee, par exemple damay defar track bi, dafa am ku may ne defaral track parce que dañoo organiser wu, dafa am ku gérer communication bi. Man tout ce qui est affiche maa ko gérer woon, am ñeneen ak ñeneen ak ku nekk ak sa job quoi en fait. Man su ma defaree affiche bi, dama koy dugal ci groupe bi, gars yi étudier ko, parce que RN6 ay kàngam ñoo fa nekk quoi, ñu waxante dëgg. Donc bu ñu ko étudier, dañuy ne léegi ah, dañuy xool 21 heures. Bu ñu xoolee 21 heures, ñëpp dugg, parce que affiche bi pour man buñ ko pour ñun buñ ko balancé yëpp benn moment bi mooy tax mu gën a am doole. Foo tourner, xam nga, mu neex la mu nakari, da nga gis RN6 ak SC. Donc loolu mooy suñu stratégie. Dañuy waxtaanee benn heure, par exemple benn 21 heures, benn deux wala benn 22 heures wala benn 23 heures, ñu tas ko ci groupe yi yëpp, liste diffusion yi tas ko Kolda yëpp jot ko. Mu neex la mu nakari la nga gis.
Di nga nekk daal.
Waaw, di nga bëkkante ak moom. Waaw, boobu moo nekkoon stratégie bu ñu essayé. Te alhamdulilah mu réussir quoi.
Ok.
Yeah.
Alors Maya, ñu gis li nga xamante ne mooy xale jigéen ñi daañu snap bi, parce que snap tamit day jaay événement. Alors yéen ngeen taamu snap. Alors naka ngeen defee li nga xamante ne moom mooy en tout cas coordination boobu noonu ba ñëpp d'accord ni que on a en tout cas beaucoup de snap défilé par rapport ak événement bi?
Voilà, donc comme ni ko gars yi waxee rek, ñëpp daal, muy xale jigéen ñi, muy xale yu góor yi, ñëpp jàpp nañ ci événement bi. Am na ay sinap yi nga xamante ne sax génnewuñ ko parce que sañuñu koo génnee. Buñ ko génnee rek mooy loolu, dañuy gars yi peut-être ñu gisee ko neneen. Mais xale jigéen ñi surtout, sama staff bi jàpp nañ ci événement bi. Au delà de sinap yooyu ñuy def, dañ ñoom ñëpp dañ leen créer ay liste de diffusion. Bu ñu partagé affiche yi, ñoom ñëpp dañ koy dugal ci seen liste de diffusion. Bu ko defee Kolda yëpp, muy nga dëkk Kolda ak fépp foo mënti Sénégal, da ngay gis partage bi. Ba pare dañ koy dugal, man dama ko daan dugal sama page Facebook ak yeneen page yi nga xamante ne bokk naa ci. Donc ñëpp daal vraiment ñun daal amuñu fay, surtout xale jigéen. Man personnellement awma seen fay, jàpp nañ ci bu baax. Chaque instant dañ may woo, chaque instant dañuy dugal, dañ may yónnee ay vidéo, mais am na yi nga xamante ne mënu ma koo partager moom vraiment.
Mais sondage bi, xale yu góor ñi, xale jigéen ñi ñoo gën a bëgg concert, ñoo gën a bonne ci concert bi, ñoo gën a bëgg concert parfois.
Man de damay jàpp ne xale yu jigéen la, parce que man xale yu jigéen ñi ñoom laa nekkat. Ñoom ñooy samay waay, ñoom ñoo ma jege, ñoom ñoo may woo di ma nemmeeku. Man jàpp naa daal ñoom ñoo gën a jàpp ci événement bi, ñoom ñoo tax événement bi am benn ampleur bi nga xamante ne vraiment yegg na. Mais xale yu góor ñi tamit bàyyi ñu leen si ginnaaw, jàpp nañ ci mu nice, waaw.
Waaw, alors balaa ma ñëw si Bling, joxal ma Jaabi tel Jaabi micro bi. Alors Jaabi, préparatif yi, yaa ngi nekkoon au cœur de l' événement pour préparatif yi. Alors nga doon waajal li nga xam te ne moom mooy en tout cas mooy préparatif yi, mooy que ni diffusion yi, ah, yëgal gars yi, parce que ku xam Jaabi xam am na rapprochement ak quelqu'un yi nga xam te ne mooy ay mélomane. Alors job bi naka la demee ak noo defee attache bi par rapport ak mooy rassembler gars yi ba gars yi comprendre le concept?
Waaw, job bi moom, man éléments yi laa fekk si job yi carrément, xam nga, parce que man nekkuma fi woon, mais ñu woo ma, ñu xamal ma lii moo fi nekk, mooy Tipa, xam nga, ma ñëw nekk seen ginnaaw, ñu boole ma ci affaire bi, ma ñëw, ma nit ma jàpp si. Xam naa ni man xam naa ci tuuti ay affaire, mën naa def dara, am naa ay quelques nit ñoo xamante ne nii mooy loolu, am nañ, am naa connaissance, macha Allah, xam naa loolu, xam nga, man dem ma téye ci, mais ñëpp ñoom la quoi, lépp ñëpp ñoom la, lépp ñoom la. Yeah.
Lépp ñoom la quoi. Alors Bling, yow ñu gis que ni da nga doon jouer rôle bu am solo ci li nga xam te mooy événement bi, ci wàllu organisation artistes yi, ah, boost bi, comment ça s'est passé? Parce que xam naa am na artistes ñu la meree yi bëggoon jouer, non mais Bling téléphone bi explosé, voilà. Donc comment ça s'est passé pour sélection artistes yi pour la première partie?
Waaw, boobu foog naa dañ ciy gërëm Tippa, Tippa ak Idi Sarr, parce que ñoom ñaari ñoo géré woon régie. Man je pense que mon travail a été un peu facile parce que juste dañ ma doon transmettre liste bi, ma woo ñu nekk ci liste bi. Mais xam naa ni daal yombuloon parce que voilà, les appels mu ngi doon taw de gauche à droite, xam nga, mu ngi doon yegg si. Donc artistes yi à chaque fois, loolu du ñàkk ci concert, da ngay gis ay artistes yu nga xamante dañuy ñëw ba ci biir événement bi, ñu woo la: "Bàyyi, dama bëgg a prester." Donc voilà, yow en tant que présentateur, munoo bafouer règle bi nga xamante régisseur bi loolu la teg. Donc tu es obligé nga respecter ko ci benn instant, nga xam ne moom loolu mooy liggéeyam.
Moom moo xool événement bi lu mu laaj, mu indi artistes yi nga xamante yooyu la ñu soxla ci biir événement bi. Donc yow li la war mooy que nga respecter choix boobu noonu. Donc ci lu choix boobu lañ nekkoon, ñu jàll si quoi. Mais métti woon na trop, métti woon na trop. Nous étions obligés d'éteindre les portables pour mun a jàll ci beneen étape quoi.
Yeah, alors Auguste, tolof tolof événement bi, tolof tolof événement bi amoon na déjà. Donc xëccoo bi, kan may parrain, kan ma war a doon kanam, voilà, comment ça s'est passé? Après nu ngeen di arrangé pour mën a teg pion yi après pion après pion par rapport ak loolu noonu?
Waaw, côté boobu noonu mooy côté parrainage bi. Ah, je pense que la demande était très très forte, voilà. Mais aussi damay bëgg leeral benn affaire rek juste balaa moo ñëw si loolu. Concert bi mu ngi tudd Concert de la jeunesse, mais gars yi dañu doon gis Secreto Show. Secreto Show dafa nekkoon benn slogan bi nga xamante ne juste pour jaay artiste bi, parce que SC dafa nekk benn artiste bi nga xamante de renommée internationale, mais turam demuloon à Kolda, mais tube bi moo dem quoi, single bi Secreto Show. Bu ñu waxee sa SC, dañ leen naan kan mooy SC? Boo ne xam nga ku woy Secreto Show, ñu ne ah ok, Secreto, wala ñu ne Alioune Ndomo. Donc ñun xam nga support de communication la pour mu xam ne mu faciliter nu mu tudd sax communication bi entre ñun ak population koldoise bi. Voilà, c'est pour cela ñu defoon affaire bi ci affiche bi Secreto Show. Mais ci côté administratif, concert bi mu ngi tuddoon Concert de la jeunesse. Moo taxit nag suñu choix ñu porté woon ko sur la jeunesse. Xam nga balaa ñu ko doon parrainer ay mag truc ak yu demee noonu, on a porté notre choix sur Badara Diaw, un jeune Koldois, voilà. Mais loolu moom moo taxoon aussi ñu porté ko comme ça, affaire bi gën a nekk li nga xamante day impliqué jeunesse koldois bi yëpp, voilà, jeunesse koldoise bi quoi, du moins loolu la woon quoi exactement.
Alors Zek, naka ngeen gérer benn concert bi nga xamante ni amuloon sécurité, police amul, ah mais sapeur ñëwoon na tuuti, mais ak foule boobu noonu, comment vous naka ngeen ko gérer ak pression ba mu jeex, plus gars yi toog bu muy taw, gars yi nekk foofu ba mu jeex, affaire demee noonu, comment vous l'avez géré?
Waaw Baba, métti woon na trop, métti woon na trop trop trop, mais alhamdulilah, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Bon, defoon nañu suñu warugan quoi, demoon nañu ci autorisation yi ci police bi, fayoon nañu police bi lépp loo xamante ne concert bi da koy laaj, comme yeneen concert yi stade. Fekk da ngay fay police nga ñëw, xam nga ñu ñëw def seen liggéey, xam nga ñu ñibbi. Donc bii defoon nañ ko, xam naa après peut-être ci Covid bi la, après gars yi dañoo dem ba ci biir delloo ñu suñu xaalis bi, parce que métti woon na trop trop trop, parce que après dañoo bàyyoon, xam nga rek, wàcc xool jeunes yoo xamante ne ñu ngi fi, macha Allah, def nañ seen i formation, mun nañ seen liggéey. Donc ñooñu la ñu mujjee gis, ñooñu tamit ñu ngi fi, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu de passage. Ñu ngi mën nañ seen liggéey trop trop, ñoom Njoogu, ñoom Dabaax, waaw, ñoom Moussa, ñoom tamit, voilà. Ñooñu lañ dem gis, ñoo xamante dañoo def seen formation ba mu mat, ñu woo leen fay signé ak ñoom cachet contrat boo xamante ne pour concert bi la, sécuriser concert bi ak artiste bi quoi. Donc noonu la ñu doxee business bi ba finalement mu génn, ñu génn ci quoi, macha Allah. Mais métti woon na trop trop ci organisation bi, surtout jour concert bi quoi. Vraiment ñu ngi ñaan pour prochainement gars yi jàpp ci quoi, surtout police. Ñun ñoom la ñu am te ñoom ñun tam, ñoom tamit ñoom ñun lañ fi nekkal quoi en fait. Donc nañ ci jàpp vraiment, waaw.
Alors mais à un moment donné gis naa Auguste mu jël micro bi ne gars yi non, dañuy arrêté concert bi.
Waaw, c'est parce que xaw rek.
Dañuy arrêté concert bi parce que à un moment donné, waaw, dafa débordé wala dafa leen parce que dafa ground ba benn instant.
Côté bi mu débordé nag, man xawoon naa si tiit, parce que boo gisee ma tiit mooy si artiste bi ñu signé contrat bi. Dafa demoon ba à la fin ni xam nga public bi dafa agressif woon si côté am. Chaque fois ku si nekk ne damay laal assi par force. Mais noonu ñu ko daan defee, nit ki mun na ñëw tëb si moom, xam nga, gaañ ko, xam nga. Après loolu noonu si day ñaaw suñu diggante ak moom quoi, parce que moom jàppoon na ni bu ñëwoon fii day fekk fi sécurité, fekk fi police, mais il a été très très compréhensif. Après bu ñu ko expliqué ni police moom moo ñëwul, te côté boobu nag si bëgg a lancer benn appel rek, parce que tey jii nii décret génnagul woon, décret préfet génnagul, ñun amoon nañ suñu autorisation, jaar nañ fu ñu war a jaar fépp pour ñu am suñu autorisation, ba trésor dagg nañ, te ñu fiy dagg trésor bëriwuñu, xam nga. Donc ça a été très difficile, ñu xar suñu tànk tubéy. 48 heures avant événement bi si la ñu policiers yi woo commandant bi ne ñu carrément ñoom dañoo am benn charte bu jóge si kaw que police waratul sécuriser benn événement. Mu delloo ñu xaalis bu ñu fa fayoon, xam nga, ñu dem. Léegi loolu noonu mun nañu mun ngeen def seen événement, mais ngeen dem uti seen sécurité bopp. Boobu xamoon nañ dina compliqué, parce que concept bi ak fu mu tolloon ak communication bi, doole bi, xam nga, xamoon nañ dinañu am problème quoi. Donc ñoom, man maa ngi déplorer loolu noonu, warul am si dëkk, parce que tey boo gisee ñu yor suñu kaaraange, ñu dem ba ñoom ñu bàyyi ñu, dafa mel ni tey dañoo trahir seen nation.
Parce que damay expliquer rek, bu amoon ay activistes yu génn ci mbedd bi, dinañ génn ñëw pour téye leen.
Dañuy génn.
Est-ce que comprendre nga? Kon bu ñu nee dañ leen naan bu ñu intervenir fenn, c'est parce que dañoo bëggoon rek, xam nga, man je sais pas quoi, je sais pas, mais loolu noonu dafa nekk li nga xam ne gis nañ Fabouly def ci benn sortie di ci wax. Donc loolu noonu war nañ ci bàyyi xel quoi, parce que nu mu métti métti, ñun police lañ am. Concert sans la police mënul nekk. Fépp foo munti dem, foog police ñëw taxaw, parce que ñun dañ leen jox cër. Tey doomu aadama bi fi taxaw, bu la policier ne jaaral nii, fa ngay jaar. Boo xoolee ci tenue bi rek, xam nga, nga doon patriote, da nga koy def. Du question ay ragal ko ak yooyu noonu, mais da nga koy respecter parce que ñoom lañ fi teg pour ñun. Donc beneen yoon ñu ngi ñaan nit ñi ñu def ñu jàppale ñu rek. Xam nga, police ñoom aussi tamit ñu jàppale ñu. Képp ku fi organiser, muy ñun wala ñeneen, nañ ñëw taxaw pour assurer sécurité bi, pour affaire yi gën a nice quoi.
Alors Maya, benn niveau am événement dafa dem ba toll benn niveau bi nga xamante ni amoon na intox benn instant, ah, parce que événement moo nekkoon bu événement bu nu clôturer la semaine des activités de Kolda. Alors ñu gis gars yi ne le concert a été reporté. Après ñu gis affiche yi génnaat, ngeen ne ça aura bel et bien lieu. Alors instant boobu, ban bataille ngeen doon xeex instant boobu, ban xeex ngeen doon xeex instant boobu noonu?
Ñun loolu doonul woon problème si ñun, parce que ñun jàppoon nañ ni concert bi day am, dañ ko gëmoon. Man, j'ai reçu des appels, des messages, ñu ma naan: "Maya, dégg nañ ni concert bi dañ ko annulé." Ñeneen ñi naan dañ koo reporté. Man leen: "Non, non." Après ci lañ toogaat, staff bi toogaat, ñu ne foog ñu génnewaat affiche, defaat beneen communication, soit ñu def road show. Boobu jour boobu sax defoon nañ road show, boole ci beneen communication ci guddi bi, partagé ko pour xamal gars yi concert bi day am, dara annulé wuñ dara, te dañ ciy dem ba mu jeex, incha Allah. Noonu la demee.
Mais est-ce que tamit du niveau bi ngeen yóbbu niveau concert fi mu nekkoon, est-ce que niveau bi c'était pas niveau bi am na ñu doon déranger ba gars yi teg affaire boobu noonu pour mën a en tout cas déstabiliser groupe bi?
Waaw, c'est ça. Loolu du ñàkk, loolu du ñàkk ci organisation. Toujours day am ay virus yi nga xamante ne ñu ngi toog seen côté bëgg a yàq seen organisation. Loolu moom du ñàkk, mais ñooñu au contraire dañ ñoo gën a dooleel, parce que dañ ñoo gën a renforcer, dañu gën a tax ñun ñu comprendre yenn affaires yi, ba ñun ñu teg beneen communication bi nga xam ne peut-être ñoom xaaruñu ko woon ci ñun. Voilà, donc ñun loolu ragaluñ ko.
Alors Bling, ba nga yëgee ci kaw podium bi d'abord, nga gis foule bi, lan nga njëkk a yëg?
Voilà, je me dis que c'était une première, ah, c'était une première pour dans ma vie, ah, ma ñëw concert gis foule bu toll noonu. Après voilà, dama ci dolli sant suñu borom rek, sant Yàlla. Après mo ci laay soog a reconnaître ni que donc le travail qui a été fait a été acquis quoi. Gars yi seen liggéey caaxaanuñ ci côté communication bi. Juste je vais un peu retoucher Maya lu mu wax. Donc concert bi dem na ba jege ba jour J moins 2, ñu gis benn contre communication bi nga xamante mu ngi génn. Donc voilà, ci biir 24 heures boobu noonu, les gars ont su effacer cela, dindi carrément ni que concert bi du am, confirmer ni que concert bi day am. Loolu mooy wone rek doole communication bi nga xamante, parce que ñun tey suñu base mooy communication. Boo xoolee tey ñi fi nekk ñi yëpp, événement yi nga xamante dañ ko tàmm di bokk, ñoom communication lañ doon gérer ci événement yi. Donc boo ci dollee benn communicateur bi nga xamante, voilà, il est connu partout, il a l'accès dans les radios, il a l'accès dans des grandes plateformes. Donc pour loolu noonu effacer ko, c'était facile quoi. Mais tamit merci pour la population qui a répondu vraiment présent, ñu daal di ñëw soutenir seeni doom. Xam nga, loolu moo si gën a neex, baaba. Mooy que tey ñu organiser, population bi nangul ñu ci lu ñu organiser, population bi sentir boppam présent ci biir mbir mi, ba ñoom ñu génn massivement. Xalaatal tey lu jóge Sédhiou, lu jóge Vélingara, lu jóge Tamba, lu jóge, lu ci gën a garaaw mooy ñi jóge Gambie, ñi jóge Gambie. Juste pour vous dire que RN6 bi dafa dem ba gars yi def ko seeni yëfu bopp. Donc yo gis mu ngi ko doon wax, da nga doon am problème sax pour ràññee kam moo bokk RN6 ak kam moo bokkul RN6. Et c'était ça l'objectif quoi, c'était que ñu jël ko def ko mbirum ñëpp quoi, pour ñu bañ ko personnaliser, ñu naan affaire Maya la wala affaire Typa la, mu doon affaire ñëpp quoi. Te ñu ngi ciy kontaan trop. Foule bi bari woon na de, affaire bi xawoon na ma jaaxal tuuti.
Xaw na la jaaxal. Alors Seck, bi nga demee ba ay 19 heures, affaire xaw na toq de, xaw na xiin yooyu wàcc affaire yi, xiin bi. Waaw, en fait la loolu wax gars yi type affaire bi, mais nu mu demee noonu?
Xam nga loolu Yàlla moom ak ay mbiram quoi. Waaw, c'est très normal que ni ci nawet lañ nekk quoi, yooyu noonu du ñàkk quoi. Mais tamit ragaluñu ko parce que dafa am lu contrat bu leer bu ñu wax ak artiste bi. Tey bu tawoon ba mu kii sax, dafa mun nañ ko tëggaat quoi. Waaw, mënoon nañ ko gisaat parce que contrat bi lépp waxoon nañ ko ci contrat bi quoi, balaa ñuy signé ak ST ci boppam. Waaw, loolu moom cas boobu si li ñëwoon nañ ko ba pare. Loolu ragaluñu woon loolu, bu tawoon sax ñu tëggaat.
Bu tawoon sax da nga
Mun nañ jàppaat date ñu tëggaat. Waaw, ST du ñibbi. Parce que xam nga nit tamit du mun jënd ticket am, après ñëw taw ñibbee noonu quoi.
Waaw, même bu fekkente ne gratuit lañ ko doon def, mais da doon amaat quoi.
Franchement, amaat quoi. Voilà, alors Auguste, voilà, donc ñu gis que ni da ngeen amoon li nga xam te mooy charge yu bëri ci événement bi. Charge yi bëri na trop, parce que kii parle d' événement bu mel nii, charge yi dafa bëri woon, tout ça fa demee noonu. Alors naka ngeen gérer charge yi stade bi, charge événement bi, ba tey au moins ñu gis ni tey amul benn lu leen topp ci événement bi? Mën naa wax, bon, peut-être defuñu bilan financier bi, mais instant bi on sent que au moins, alhamdulilah, sant Yàlla, on touche du bois, amul leen benn bor bu leen topp par rapport événement bi fa demee noonu.
Charge yi moom, c'était très très lourd, xam nga, métti woon na trop. Ñun ñi nekk si biir xam nañ ko quoi, parce que tey ñu bëri ñu ngi naan booy tedd nañ, booy am nañ xaalis, truc yu demee noonu. Mais bu ñu xamoon ñun tey lu newoon lu génn suñu budget, billaahi wallaahi taala, kon dañ doon toog yërëm ñu. Ñun fëgg nañ benn bureau pour dem ut ay demande administrative, ñu dem fëgg, waa ji jël téléphone nee na: "Ah, gars yi ñëw nañ." C'est-à-dire dañu doon xaar fépp quoi, parce que dañoo communiquer de telle sorte que ñu jàpp ne lii xaalis lay am. Bu ñëwee ñu ne: "Ah, waa RN6 ñëw nañ." Loolu mooy woon ni carrément que fépp la ñu doon xaar. Lu doon jar 100 francs, dañu koy jaay 200. Parce que dañu doon business suñu kaw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ba concert bi jeex, am nañu business suñu kaw. Mais ñun dañoo ne lépp li nga xamante ne état bi moo ko fi teg, demande administrative la, ñun ñu nekk ay patriotes, dañ koy jënd. Muy quittance fépp fépp. Police ñëwul, mais dagg nañ fa quittance 20 000. Exemple quoi, fa laa mun a yem si côté boobu noonu. Dagg nañ fa quittance 20 000, après fayaat leen, ñu delloo ñu suñu xaalis pour am demande autorisation bi, mais après ñoom ñëwuñu quoi. Te gis nga nu mu mel. Bon, Yàlla tey moo ñu suturaal, Yàlla moo ñu jàppale tey ji ba tey jii affaire yi mu mel nii. Xam nga, ñu si kontaan aussi tamit di si remercier bu baax, xam nga, Yàlla suñu borom, parce que bu doon moom tey jii nii lambaay ñaaw quoi.
Alors aussi également, on a vu des gens de bonne volonté ñëw jàpp ci combat bi, parce que grand combat la woon, gars yi ñëw jàpp ci grand combat bi. Ñoom naka la ñu ñëwee dugg ci événement bi, naka la leen gars yi approché ba en tout cas ñëw jàpp ci programme bi tamit?
Voilà, côté boobu noonu dinaa si sawar a tontu, parce que tey RN6 dafa nekk benn structure bi nga xamante c'est apolitique. Ñun fii du ñu wax religion, du ñu wax politique, du ñu wax benn appartenance ethnie wala truc ak demee noonu. Ñun fii nii business moo ñu sëkk ak li nga xam ne mooy neex Kolda yi, jël RN6 bi tooj ko yóbbu ko ba képp ku dëkk Casamance da ngay kontaan. Moo tax bunt bu ñu fëgg rek, nous sommes à l'aise pour wax ak képp ki mu doon, nga nekk APR, nekk PDS, nekk feneen ak feneen ak foo munti nekk. Ñun dem nañ autorité yëpp te ku si nekk jàpp nga si. Te loolu noonu rek mooy wan ni tey jii nii, xam nga, ñun Kolda, ñun ak ñoom ñoo bokk benn objectif bi. Suñ ñëwee tegal leen suñu plan d'objectif, ñoom it ñu xam ko carrément, lii nii bu ci tegee benn benn pierre à l'édifice dina dem. Loolu moo tax tey affaire bi ni mu toll fi mu toll. Dem nañ ci autorité yëpp, ku si mel ni Tidiane Tamba da si jàpp, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, jàpp na si quoi. Defe naa moom mooy bunt bu ñu njëkk fëgg, mu defal ñu teraanga. Suñu grand Bamol def na si aussi tamit li nga xamante ne tey jii ni ñun tey duñ ko mës a fàtte. Dem nañ fa toog waxtaan ak moom, xam nga, jox ñu ay affaires yu bëri, xam nga. Fabouly aussi tamit dem nañ toog waxtaan nañ ak moom, am ay affaires yi nga xam ne tegal nañ ko te dugg na suñu nopp, duñ ko fàtte, xam nga. Conseil monsieur le maire Bibi Baldé, DG de la Poste, waaw, moom aussi jàpp na si bu baax a baax a baax, ñu ngi koy remercier quoi. Di remercier Abdourahmane Balde AB, di remercier Abou suñu grand bi nekk Sikilo, Abou Balde, xam nga, moom aussi. Léegi nag ki nga xamante ne moom dama koy remercier en particulier, parce que dafa am li nga xamante ne tey jii nii bu ñu yeggee fii, c'est grâce à moom. Mooy suñu grand Sana Sané. Franchement, mention spéciale à lui quoi. Def na li nga xamante ne tey jii nii ñun dañoo foogoon sax si biir RN6 la bokk, ndax li mu doon jàppale RN6 côté bu nekk, ki la jox oto laaju la dara, ne chauffeur baa ngi nii, defal lépp li nga bëgg. Déplacement yi kese bu ñu ko daan def, frais yooyu kese bu ñu ko génnoon tey jii nii, peut-être bu ñu paree dañuy naan dañuy daanu. Mais mun nañu wax ni tey li nga xam ne moo ñu waroon mooy bénéfice, moom moo ko jël engagé ko jàppale ñu. Di remercier aussi tam waa Diaw informatique, mooy Dia suñu grand bi nga xamante ne moom moo yoroon sonorisation bi. Fa lañ defee lépp lu administratif, ticket yi lépp fa la génn. Te prix bi mu ñu ko defal, wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu ko defoon Dakar wala feneen ñu dee quoi. Di wax waa Kolda ngeen gëm seen bopp, Diaw informatique mu ngi fii. Képp ki nga xamante ne bëgg nga def ay business yi nga xamante yu toll nii, jarul ngay dem Dakar, li ngay wut foofu am na fii. Te fii nii mun na liggéeyam quoi. Gars yi nañ bàyyi xel si loolu, mu ngi 6 kilos, xam nga. Aussi tamit ñu ngi remercier suñu parrain Badara Diaw, jàpp na si aussi tamit, accompagner nañ liggéey bi yëpp depuis départ ba fin. Tey liggéey bi boo gisee tey mu nice, c'est parce que tey jii dafa amoon link bu nice ñun ak ñoom quoi, voilà.
Alors on a vu le choix de Badara ci groupe bi, te Badara nekkoon ko xamante ne c'est un inconnu de la scène, ngeen jël ko indi ko ci événement bi ba ñëpp xam Badara.
Comment ça s'est passé, link bi, comment nu mu demee ak nag ban approche ngeen la gis ci RN6 bu ñu dugg ci business bi?
Voilà, link bi dafa facile woon trop ah, parce que c'était par le biais de Younous Koyta. Moom lañ xamoon, moo ñu tax ba link bi tey mu am. Le choix porté sur Badara parce que tey dañu def ay recherche, dañu def ay investigation, xam ni carrément ni Badara il est apolitique. Xam nga, dafa nekk di def social mais deful politique. Xamuñu nag ci futur, mais actuellement deful politique. Moo taxit ñu jàpp ne RN6 dafa nekk benn structure bu apolitique. Pourquoi pas ñu gis ki nga xamante ne deful politique ñun, mais politiciens yi bu leen dem seeti, du leen di seeti en tant que politicien, mais en tant que suñu grand frère, suñu papa, wala ñi nga xamante ne tey ay doomu Kolda ñoo la ñëw seet suñu jàppale ñu. Moo taxit ñu porté choix bi foofu noonu, parce que sinon après gars yi dañuy teg ay étiquettes yi nga xamante ne ñun loolu du suñu objectif quoi. Xam nga lu gën a garaaw, nga jël benn homme politique nga pare ne ko après keneen ki foog ni yow politique nga def wala foofu nga nekk. Nekkaluñ fi kenn, ñun Kolda lañ fi nekkal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier ndax jàpp nañ si. Xam nga, moo taxit tey suñu choix mu dem si Badara Diawo quoi. Loolu la woon.
Waaw, mais waaw, mi ngi noonu ah, ñu ngi si njeexital émission bi ah, parce que je pense que ni naa la jox benn extrait bu ndaw rek, bu ndaw, mooy bi gars yi, waaw, bu mu gën a tàngee ci scène bi, nga gis gars yi bi ci kaw scène bi ah, photo yu bëree, sécurité yu bëree, gars yi yëpp nekkoon sécurité instant boobu noonu ah, parce que gis naa Blink sax mu doon jouer sécurité bàyyi présentation bi, mu ne ko instant bu doy waar. Waaw, bu doy waar, ñëpp ah, ñëpp nekkoon ci kaw di ko assuré. Alors Blink, nga nekk nga doon présenté concert bi. Alors aperçu artiste bi, valeur artiste bi, noo ko jàngatee?
Waaw, tey Yàlla dañoo may chance ñu am opportunité mun a indi artiste international suñu biir dëkk. Loolu avant tout mu doon ndam, mu doon victoire. Man de, bu ma juddoo ba léegi maa ngi koy soog a assister. Xaw ma ndax mës na fi am avant ma naissance, mais bu ma juddoo ba léegi maa ngi koy soog a assister. Te mun naa ne ni que artiste bi si jëmmu boppam dañoo facilité lu bëri, parce que boo xoolee artiste bi dafa am type bi nga xamante, voilà, type bi rek jaay na boppam. Donc loolu d'abord mu doonoon benn avantage bi nga xamante mu ngi woon ci ñun. Te et je pense que c'est un record qui a été battu, parce que boo xoolee concert yi fii am yëpp dañuy fees, mais bii dafa tuuru, bii dafa tuuru quoi ci côté mobilisation, bii dafa gën a dóob ci côté communication. Donc artiste bi moo laajoon loolu, car boo naree indi artiste international, foog nga def lu international. Donc tamit di remercier RN6. Nee nañu saabu du fóot boppam, mais dafa musut a tilim. Donc lu musut a tilim jarul ñu koy fóot. Di remercier RN6 parce que aujourd'hui RN6 permettre na ma man Bling en tant que présentateur ma mën a am benn grade DJ Boubs, xam nga, bi nga xamante égalé naa ko tey, mooy que je fais partie des artistes sénégalais yu nga xamante, des présentateurs sénégalais yu nga xamante ils ont eu à introduire des artistes internationaux. Donc loolu ndam la biir Kolda, ndam la pour Fuladu Pakao quoi. Donc di ci gërëm waa RN6 bu baax a baax.
Alors jox ma Maya, ñu def tour de table bi ah. Alors Maya, lan nga amoon envie wax population Kolda te waxoo leen ko ci concert bi, te nga am opportunité kanamu micro TSR nga wax leen ko ñu dégg?
Voilà, juste di leen remercier, di remercier surtout jeunesse bi nga xamante ne vraiment début ba fin jàpp nañ ci. Di jégaluwaat bu baax ci suñuy contact, chaque jour ñu leen di fàtt ay statut ma ah. Voilà, di leen jégaluwaat, di leen xamal ni rek vraiment ci liggéey bi la bokk, ci liggéey la bokk. Donc une prochaine fois incha Allah ñoom ñëpp dinañ am seen quota. Waa RN6 dañ leen boole ci seen quota ci événement yi incha Allah. Di remercier waale samay hôtesse ah, sama team bi ah, xale jigéen ñi vraiment début ba fin ñu ngi woon ci combat bi, chaque instant ñu ngi woote di laajte de gauche à droite. Vraiment di jaajëfal ñëpp ah, di remercier de passage sama leader bi Abdourahmane Balde, jàpp na ci. RN6 du structure politique comme gars yi ni ñu ko waxee, mais ku si nekk am nga sa parti politique bi nga bokk. Donc di remercier ñëpp, autorité yëpp ñi nga xamante jàpp nañ ci événement bi vraiment. Structure yi aussi, suñuy partenaires, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier.
Mu ngi noonu, Diaby l'international Diaby.
Yaa Faramaren.
Waaw.
Mais pour man gars yi wax nañ lépp ah. Fii moom xanaa di remercier nit ñi ñi defoon teew ñëpp, di remercier ñëpp, autorités yi ñëpp jàpp nañ si. Waaw, Kolda moom rodo quoi, waaw.
Ayca, léegi balaa maa Auguste, balaa ma jeexal, joxal Zeg affaire bi d'abord. Alors Zeg, fan ngeen bëgg a yóbbu affaire? Parce que baar bi kawe na trop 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 trop, te xam naa ne kenn mënu koo dab. Waaw, parce que am na fu mu toll quoi.
Waaw.
Alors fan la mbir mi war a dem également ci lu topp?
Yeah, fan la mbir mi war a dem? Fu sori sori, parce que RN6 day soog a tàmbali. Day no fulɓe ɓe mbirani on noon yan ko gorel fuɗɗore, mais après ko yaajoyan nin quoi. Donc day yaatu, RN6 day yaatu. D'ailleurs sax ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ay RN6 entreprise la.
Entreprise la quoi, mun naa ko wax, parce que dañuy créer, dañuy bëgg a mun nañ bëgguñu yam ci en fait ci créer ay événementiel kese kese quoi. Waaw, entreprise la, pourquoi pas télé mun na ci génn, studio de production mun na ci génn, réalisation vidéo, télé, lépp mun na ci génn quoi en fait, parce que vision bi sori na. Day am après ay carte membre, day am ay affaires yu bëri yoo xamante ne dañ koy impliqué ci biir RN6 Events. Entreprise la, entertainment la.
Entertainment.
Yaa ngi comprendre.
Waaw.
Donc day yaatu, ñu ngi viser yeneen artistes tamit, macha Allah. Xam naa di temps yi rek dañuy bàccaat benn affaire Kolda yi gis def seen i choix bopp quoi, parce que RN6 léegi du def seen choix. Benn lañ defoon mooy SC, testé ko mu jàll, alhamdulilah. Mais dañuy defaat boo xamante ne sondage lay doon, incha Allah. Xam naa temps yi rek ñu bàccaat réseau yëpp, gars yi def seen i choix bopp. Waaw, bu ñu newoon Waly sax ñu indi ko.
Jeex na.
Mun nañ ko, am nañu sañ-sañ bi, booy am nañu fit, macha Allah. RN6 yaatu na, kër la, ku bëgg mun nga ñëw dugg bokk. Waaw, macha Allah quoi, mu ngi noonu.
Jaajëf.
Waaw.
Alors ma jeexale ci Auguste. Alors tey RN6 teg na li nga xam te mooy concert bu am solo, mais également la collaboration avec les artistes yi nekk Kolda. Ndax ngeen collaborer ak ñoom? Et puis lan ngay wax ñi nga xam te ñu ngi lay seetaan à travers li nga xam te mooy TSR TV pour jeexal émission bi?
Voilà, collaboration ak artistes koldois yi, je pense que lu nice la woon quoi, parce que déjà RN6 lépp lu muy def da koy yëgal artistes koldois yi, parce que tamit ñun boo xoolee loolu mooy suñu objectif, nu ñuy def ak artistes locaux yi, jëm leen jàppale ba telle sorte ñu liggéey ak ñoom ba ñu gis leen ci nu mu tudd sa niveau national bi, pourquoi pas voir niveau international. Voilà. Mais donc comme ni ma ko waxee rek, départ bii nii dafa nekkoon suñu baptême de feu et tout début est difficile. Xam nga, woo nañu artistes yëpp, mooy ñu yoroon régie bi, Typ ak Idi, ne leen carrément ngeen ñëw ngeen jàpp si. Voilà, am na ñi nga xam ne gëm nañ projet bi, ñëw nañ ci, jàpp nañ ci, joué nañ première partie. Xam nga, ñu ngi leen di remercier. Peut-être tamit du ñàkk ñi nga xamante tamit du ñu gëm projet bi. Xam nga, ñi nga xamante tamit doo leen déggoo, c'est parce que voilà, mooy loolu, dañoo am seen principe, ñu am suñu principe. Mais anyway aussi tamit, ah, Yàlla mën nañu boole see éventuel événement ñu mën si liggéey. Xam nga, amuñu benn esprit d'animosité ak ñoom, suñuy gaañ lañu et puis ñun yàgg nañ leen support. Mun naa wax ni ñi fi nekk RN6 yëpp, artiste Kolda képp ku fi nekk di bàqu ñaan man maa fi nekk, mos nañu def benn affaire bi nga xamante gratuitement pour vous quoi, pour toi, xam nga. Donc de ce fait que bu ñu fayoon naar bi xoromam day gën a nice. Mais nag balaa may ñu seen dañu am seen principe, seen objectif, te tamit nit ki boo tegee sax sa benn principe tamit, ñun mënuñu ñëw di ko naan dañ koy génnee quoi, voilà.
Mi ngi noonu. Ah, merci beaucoup. En tout cas mu nekkoon waxtaan bu ñu waroon sëq ak ñi nga xamante ni waa ñooy waa RN6, ñu andi ay leeral ci ni ñu tëggee concert bi, andi ci également li nga xamante ne moom mooy ay njukkal ci ñi nga xam ne ñoo leen accompagné ci projet bi. Alors dégg ngeen ci kàddu yi nga xamante ni moo jógee ci groupe bi, ñu ngi waajal yeneen programme, yeneen projet. Dégg ngeen en tout cas que ni RN6 dafay yëg ci beneen niveau, mooy yëg niveau entertainment bi. Donc ku wax entertainment, melomaan xam nañu baax li may wax. Kon danañ ko topp tamit ak TSR TV, toppal leen li nga xamante ne moom mooy entertainment bi pour wan leen carrément que ni état d'esprit bu gars yi da bëgg a développé ci milieu showbiz bi. Donc ñun on fait que accompagner li nga xamante ne mooy initiative yu nice nice yi. En tout cas di remercier gars yi ci disponibilité, tippa ci chaîne bi. Waaw, tippa ci chaîne bi, parce que nangul wax bu waxoon tippa ci chaîne bi. Waaw, chaîne tippa, waaw, chaîne bi dañuy jeexale, chaîne bi dañ koy jeexale. Mi ngi noonu. Alors merci également Kadiatou Thiam ci caméra bi ak Amza Got, di remercier gars yi waa TSA ñëpp. Ah gars yi, merci beaucoup.
Tassara Do.
Jërëjëf.